أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا. فلتحم قلبي عن التفات إلى سواك وعن الآفات. ولتحم منطقي عن إكثار الكلام في غير ما ترضى وكن لي إمام. وصن جوارحي عن القبائح وهب لي العصمة من فضائح. والتق عمري الفساد أبدا وكل سوء ذا رضا تأبدا. قلبي أفني فيك ذا استغناء بك عن الخلق وزد.
Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di leen siyaara. Maa ngi tudd Mourtada Kébé, bokk ci commission collation, muy collation bi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu bisu xasida bi. Njiital Sëriñ Cheikh Mbacke ak mboolem jëriñ ko ànd Sëriñ Abdou Lahad Diouf ak Sëriñ Fallou Diop, ñu yóbbaale mboolem jëriñ yëpp. Kuréel gi lañuy wax kuréelu Xidmatul Xadim lil xasaayidi Seyxil Xadim, mooy kuréel goo xam ne ñu ngi ko sos 2018 ba léegi. Mooy kuréel goo xam ne yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu collation, muy defar jus, bisaab, buy, daqaar, soow, lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu naan daal, lu seet ak ndox, ci la ñuy yëngu. Fu Sëriñ Muntaxa wootee wala Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou, ñu boole lañu am lu ñu amul lépp dem ci ba bis bi jeex daal. Loolu mooy liggéey kuréel gi, muy Xidmatul Xadim lil xasaayidi Seyxil Xadim. Loolu mooy turu kuréel gi. Bis bi ginnaaw bi ñu joxee ndigal li keroog ci ajjuma ji, nga xam ne ci la sëriñ bi joxe ndigal li, Sëriñ Amsa jot Sëriñ Cheikhouna àggee ko ndigal li, ñun ca lañ fobu woon. Ndax wax ne kuréel la goo xam ne ñun duñu waaj, dañuy fobu, ndax waajtaay day yàgg. Waaye waxtu sëriñ bi joxee ndigal, ñun jekk nañu ci ànd ak ci ndigal li. Nga xam ne daaw bi matul daaw sax ci tamxarit gi bi Sëriñ Muntaxa mujjee joxe ndigal li, ñu ngi defaroon ci ay jus tolloo ci quantité 20 000 bouteilles. Ren ji ajjuma ji jàll bi ñu joxee ndigal tamit am nañu yéene ak xayma boo xam ne dañuy defar lu tolloo 25 000 bouteilles. Nga xam ne fi may waxee yoon nii defar gu nañ néew néew 15 000 bouteilles yi moom noppi na. Fii ba suba incha Allah dañ mottali des muy 10 000 bouteilles yi ci diggante soow ak buy ngir mottali ko. Waaye actuellement nii moom quantité bisaab bu weex, bisaab bu xonk ak limon ak buy fi mu ne noppeegul na nii moom bañ glacé ko incha Allah. Bu dee ci wàllu séddale bi tamit ni ñu ko daan def lañ ko defee rek, mooy waxtu bu liggéey bi noppee ba noppi, li war biir jumaa ji nga xam ne waa Moukhaddamatoul Khidma ñoo ko yor, danañ ci jokk ku ñuy wax Sëriñ Abdou Samad nga xam ne moo yor wàllu liggéey booba. Dañuy yëkkat ab lim lu doy jox ko ko moom mu séddale distribué ci biir jumaa ji, ñun ñu génn ca. Bu dee li war jumaa ji dañ fa def ay site, buntu kër Sëriñ Abdou Lahad benn site boobu dafay nekk war a séddale diggante boobu, buntu kër bu féetee ak Sëriñ Mourtala ñu def fa site, buntu sow bi ñu def fa ñaari site, buntu penk bi ñu def fa ñaari site yoo xam ne moom it dañuy distribué mboolem lu aju ci penk bi. Bâche bi nga xam ne ci la Sëriñ Hamza nekk, ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Nath mu fa nekk, moom dañ fa def site boo xam ne dañ koy jox ay jus doy mën a distribuer lépp lu aju ci wàll woowu. Yeneen yi nga xam ne ay commission la, lu mel ne communication, santé, commission yi dañuy woo ay jëwriñ yoo xam ne dañuy ñëw ñu jël ay jus jox leen ñu yóbbu. Dal yi nga xam dafa ne mel ne kër Sëriñ Blaat, kër Sëriñ Blaat borom dër bi ak kër Sëriñ Saliou, xeet dal yooyu dañuy woo seen i jëwriñ ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ñu ñëw. Bu ñëwee ñu lim wax ñu lim bi doy, ñu yëkkati ko ci ay xeeti naanu jox leen ko, ñu dem distribuer seen bopp. Bu liggéey bi noppi, balaa sëriñ bi ñaan, ñu waraat fépp dajale suñuy bëri ak suñuy pollu indal ko fii mën a kii dajale liggéey bi. Kuréel gi moom ay jëmm la waaye amul sees. Waaw, ñun ay jëmm yu tasaaroo fu ne fu ne nit nga fa. Daanaka bu dul ndigal li ñu ngi wooyee xayraat seen, mooy mbooloo moo xam ne moom fu ne fu ñu daje rek, fu ñu daje rek kuréel gi la, amuñu jëm. Waaye daal bu ndigal jotee moom fooy ban nekk xam nga la ca war. Fi mu ne ni ndigal li ñu ñooy mbooloo mi, bu ndigal li jeexee mbooloo mi ku ci ñi ngi Dakar, ñi ngi Tamba, ñi ngi Touba, ñi ngi Ndar, ñi ngi feneen ak feneen. Am na ñoo xam ne ñëwuñu teewuñu, waaye ñu ngi yónni seen addee biir ak bitti, maanaam jamono ju nekk dañu yónni seen addee. Loolu fàttali naa wala lu jëm ci wàllu nag yi, ndax dañuy gis ne at yi jàll, lu mel ne 2023, lu mel ne 2023 nga xam ne ci lañ njëkk a tàmbalee togg, ndax liggéey bi ci ndigal Sëriñ Amsa lañ koy defee. Boobu Sëriñ Amsa dafa woo Sëriñ Cheikh Mbacke ne ko seen liggéey boobu kat yëg naa jëf ji ak rëy gi mu rëy, waaye dama bëgg ngeen boole ci di togg, ndax xam naa seenu njàmbaar. At moom lañ tàmbalee togg, nga xam ne at mu jot buñ defaree limub si ba noppi dañ ci boole di togg ay mbana. Fi mu ne nii may wax yow nii, suba incha Allah fas nañ yéene taal 66 mbana yoo xam ne ko fas yéene taal. Nag yaa ngi ne di wàcc, yaakaar naa yaa ngi koy wax léegi, mooy nag yi nga xam ne ñu koy wàccee, ñu war ko def 66 mbana. Mbana yooyu bu ñu ko toggee ba noppi dañ koy yóbbu barab lu mel ne barab Maam Serap Fall, lu mel ne barab Sëriñ Saliou, lu mel ne xeetu wër jumaa, dañ koy séddale. Ñun lépp lu ñu defar ba noppi rek, bu ñu xëy suba dañuy woo jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor site yooyu, ñu teg seen loxo daal di dem toggaat.
Noonu la ñuy liggéey, maanaam 25 000 butéel suba la ñuy noppi incha Allah. 66 mbana yi tamit suba lay noppi. Bu noppee ñu jébbal lépp waa comité de pilotage bi, ñoom ñu séddale seen bopp ci anam gu sell. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Boo ko defee nag, jëwriñ waañu moom mooy sëñ Dame Dieng ak ñoom sëñ Babacar Sène, ñoom ñoo jiite lépp lu jëm ci wàllu togg gi. Bu dee sëñ Abdou Lahad Diouf ak ñoom sëñ Fallou Diop, sëñ Maam Cheikh Ngom, ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu naan yi sedd yi. Bu dee man mi nga xam nag maay wër di laaj mbooloo mi ay maajaal ak yooyu, ko defee ñu xamee ko noonu. Jërë ngeen jëf.
Babacar Sène laa tudd, yor wàllum waañ wi, cuisine, dañ naan cuisine. Mënees na leen koo leeral, maanaam de fas yéene nañ koo togg comme nañ ko daan toggee, ndax bis bii daanaka sëñ bi saa bu ko wootee, ñun suñu mbir ñaar la, mooy lu jëm ci wàllu jus yi ak lu jëm ci wàllum añ yi. Fas yéene nañoo togg lu tolloog 66 mbana ci bisu xasaayit bii nii. Jort naa ne mooy gàtt yi nga gis si lañ jëm. Waaw, ci waajtaay woowu daal lañ nekk, lu tolloog 66 mbana lañ fas yéene togg. Waaw, incha Allahu jébbal ko ñiy jàng alxuraan ak ñiy jàng xasaayit ak ñëpp, képp ku fi ñëw ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Organisation moom, comme ñun moom gannaaw Yàlla dogal na ne bu doon lii lu ñuy tari la, ñu ne mokkal nañ ko, dañoo fas yéene heure bañ baaxoo taal rek, mooy maximum 5 heures, 6 heures du matin. Buñ xësee julli ba sëlmal, dañuy jublu si taal bi nekk ci. Maximum ñaan nañ Yàlla 9 heures fu mu jotee jàpp 10 heures suñuy añ pare, fépp fu mu war a dem ñu def yitte mu dem fa. Waaw. Waaw, am na si ñoo xam ne nag ñoo leen di séddaleel, waaye am na si ñoo xam ne dañ leen yëkkati mbana yóbbul leen fa, comme lu mel ni yi jëm si jumaa ja, ndax bu ñu toggee pare dafa am spécial loo xam ne si jumaa ja la jëm. Am na ci loo xam ne itam yenn barab yi nga xam ne barab yi kilifa lañ ñu ne ci penc mi, ñun itam dañ ñu fay orienté ngir ñu yóbbu fa ay mbana, bu boobaa ñoo yor seeni añ. Jërëjëf. أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع، أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.